Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, gannaaw bañ sante Yàlla di dellu di julli ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan jàmmi Yàlla ak xéewalam ak yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla dotti kenn ku nekk ci yéen. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala jataay bi nekk jataay boo xamante ne bi daf koy gërëm, waaye lépp luñ fi jële tamit ci njëriñ, Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala def ñu jëriñu ci. Lépp lu ciy lor, Yàlla nañu ko Borom bi subhaanahu wa taala dàqal. Def naa tomb bi ngeen tànnoon mu jëm ci wàllu sëy. Sëy nag nekk loo xamante ni bi yaatu na, ndax sëy mi ngi tàmbalee ci labat ba ci biir sëy bi. Kenn ku nekk ci ñun, muy ku góor wala ku jigéen, ku ci nekk ci ñun da Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalaa tànnloo ki nga war a àndal ci jigéen, góor gi nga war a tànnal mu war a nekk sa borom kër. Góor gi tamit, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko tànnloo jigéen gi nga xamante ne bii moom la war a dugal ci biir këram, mu war a nekk yaayi doomam. Kon yaakaar naa sëy foofu la war a tàmbalee, ci labat. Mu nekk loo xamante ne bii sëy sunna yonent yi la alayhimu salaam. Mu nekk loo xamante ne bii it Borom bi subhaanahu wa taala daf ko farataal ci ñun. Tey ñi nga xamante ne bii dañu toog ne ñoom duñu sëy, dem nekki leneen, solu leneen, di nga gis ne dinañ dem ba ci biir xam ne ñoom nit rek lañ, di lekk xorom ak sukkar, am lu ñuy yëg. Su boobaa di nga gis ne ci leneen la ñuy tàbbi ji, ndax li tax Borom subhaanahu wa taala moo ko booleeg li nga xamante ne bi moom mooy dundam, muy sëy, force nga def ko. Kon saa boo demee ba am foo classé sa bopp ne doo sëy, yow góor wala jigéen, am mbubb moo solool sa bopp ba génn ci cadre boobu, su yàggee di nga bugg ci buntum njaaloo. Bari na lu ñu koy gis ci ñi nga xamante ne bii tey dañu dem ne ñoom du ñu sëy, ci ay góor ak i jigéen, mujj gi ñoom ci seen biir ñoom ñooy dellu di njaaloowaat ci seen biir, wala ñuy génn ñoom ci seen biir dem di ko wuti jee feneen, di ko nëbbatu, di ko def. Parce que li tax par force nit def loolu, parce que programme la boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko programmé ci nit. Su may tàmbalee nag, man damay tàmbale ci li nga xamante ne bii moom mooy bunt bi, muy labat. Ndax balaa ngay wax sëy, wax labat. Ñu di ko séddale ñaari pàcc, ci côté góor ak côté jigéen. Bu fekkee ci côté jigéen la, jigéen bi nga xamante ne bii dafa toll ci sëy, toll ci wut boroom kër, toll ci wut ku mu dundal, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko tànnloo kan nga war a wut mu war a nekk sa baayi doom. Léegi ndax yow jigéen ji nga xamante ne bii toll nga ci buntu sëy, ki nga war a tànn mu nekk sa baayi doom, ki nga war a dëkkal ci biir kër gi, ki nga war a bokkal ëtt bi, ki nga war a bokkal lal bi, ki nga war a bokkal néeg bi, kooku yan jikko la war a yor, yan melokaan la war a am? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf la ko tànnloo, mu ne: "Iza jaakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawijuhu." Bu fekkee dikkal na la yow jigéen, wala dikkal na la yow waajur bi nga xamante ne bii am na ku ñëw di bëgg sa doom, mu ne lan nga war a tànn ci moom? Mu ne tànnal ci moom li nga xam mooy jikkoom ak li nga xamante ne bi moom mooy diineem. Lan moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnloo ñu diine ak jikko? Parce que jikko mooy li nga xamante ne bii moo mën a couvrir jigéen ci lépp loo xamante ne bii ci lu koy dimbali la ci digganteem ak boroomam, ci lu koy dimbali la ci biir sëy bu mu nekk. En même temps, njaboot bu juddoo ci biir sëy boobu, di nga gis ne doom jooju dafay am jikko yu baax, ndax li tax baay bi nga xamante ne bii moom mooy dereetam di geñoom, baay boobu dafa am jikko yu baax. Beneen bi, baay boobu dafa am diine. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnloo ñu jikko ak diine. Bu fekkoon ne alal dafa am njariñ ci sëy, wala yenn yi nga xamante ne bi tey moom la yenn ci ay xale yu jigéen yi di xool ci sëy, kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xoolloo ñu loolu wala mu tànn loo ñu loolu, waaye moom daf ñoo wanloo ginnaaw loolu, mu tànn loo ñu boroom diine. Boroom diine du la dóor, boroom diine du la saaga, boroom diine du la xas, boroom diine du lekk di la bàyyi, boroom diine du la xañ di jox boppam. Ànd ak loolu yépp dina jëflanteeg yow ci jikko bu rafet, ndax xam ngeen ne bépp góor boo xamante ne bii yow Jigéen bi war a sëy, tànn nga boroom jikko bu rafet ak boroom diine, kooku du jël mukk ñaawteef di ko def ci yow. Ndax li tax? Day moom jël ki nga xam ne moom mooy royuwaayam di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dina jéem a jël ci jikkoy yonent bi yoree la noonu yow ki nga xamante ne bi yow yaay soxnaam, ba lépp lu wuuteeg njàngalam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir sëy bi moom du la ko def, lépp lu wuuteeg jikko ju rafet ci biir sëy boobu moom du la ko teg. Bari waa na tey sëy yi am problème, lan moo ko indi? Démb maa ngi koy wax ci benn groupe, ci benn xaritu benn mbokk boo xamante ne bii wujjam moo jël ataaya bu tàng jër sotti ko ko, ndax lan? Li tax sama néegu boroom kër man maa ko aye, amoo droit dugg fa di laaj loo yóbboo sa doom li nga xam ne moom mooy hôpital. Loolu lan moo ko indi? Mooy jikko boo xamante ne bii baaxul. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi subhaanahu wa taala taggu ko woon ci askanam, taggu ko woon ci yax bu rëy bi mu bokk, taggu ko woon ci taar, mais lan la ko taggee woon? Mooy diina la ko taggee woon, wa innaka la ala xuluqil azim. Ci diina la taggee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dama ñëw man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mottali li nga xamante ne bi moom mooy jikko yi kawe yi. Moo tax yow mi nekk xale bu jigéen, yow mi war a dugg ci néegu sëy, sëy nekk lu gudd, nekk loo xamante ne bii du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan comme niñ koy defee tey. Dugg ci sëy seet si, wala nga dugg ci sëy xool benn intérêt boo xamante ne bii moom nga ciy wër, wala nga dugg ci sëy pour ne xale bu jigéen bi xaw ma pour mbokk bu góor bi dafa coofe, dafa rafet, wala nga dugg ci sëy bi pour ne yor na oto, wala nga dugg ci sëy bi pour ne kii dafa yor passeport, wala nga dugg ci sëy bi pour ne yor na kii dafa am tur. Bis bu loolu jeexee, su boobaa yow nga raxasu ci sëy bi ba set. Moo tax jamono bi nga xamante ne bii yow jigéen yaa ngi war a dugg ci sëy bi, sëy boobu dugg ci, sellal sa yéene, innamal a'malu bi niyaat, sellal sa yéene dugg ci sëy boobu ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, waaye tamit sëy ba nga tànn ci ki nga xamante ne bi moom mooy borom jikko di borom diine. Te jikko jooju moom moo la mën a dimbali ci sëy boobu mën a nekk sëy bu ñuy sàmm. Bépp sëy boo fi gis mu gudd fan rek, jikko moo ko lal ak diine. Muy borom kër gi nga xamante ne bi moom moo nekk ak soxnaam, nekk ak moom ci jikko yu rafet, bal di ko jàppale surtout ci wàllu diineem. Ji góor gu am diine moom la waxtu julli di jot mu naan la jugal julli. Góor gu am diine moom moo lay soñ ci del jàng Qur'an. Góor gu am diine mooy tëdd ba guddi mu ne la jugal ñu def xiyaamu layli. Góor gu am diine moo lay soññ ci kooru sunna yi. Góor gu am diine moo lay fekk nga toog di wax lu sa yoon nekkul, mu lay dénk ragal Yàlla. Góor gu am diine moom moo lay puus chaque jour ci li lay gën a jegeloo sa borom. Waaye ànd ak loolu mu am jikko yu rafet yoo xamante ne bi mi ngi koy jëflanteeg yow, du la gëdd, du la saaga, du la xas, du la tuddal say ayib, du xeeb jëf yu baax yi nga koy defal, du nekk loo xamante ne bii moom daf lay doyadal wala mu lay suufeel ngir na lan dafa am jikko yu kawe yu nekk ci moom. Kon bépp xale bu jigéen bu war a dugg ci néegu sëy, pour mu bañ a échec ci sëy bi, pour mu bañ a nekk lu muy rëccu ci sëy bi, na tànn lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn loo. Mais képp koo xamante ne bii bàyyi nga fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim la tànnloo ci sëy, dem wuti leneen ci sëy, sëy boobu lu mu yàgg-yàgg da nga ciy gis échec. Ndax li tax? Dañoo bàyyi li nga xamante ne bii moom mooy source bi, mooy yoon bi nga xamante ne bii moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnloo. Bëri waa na nag tey ci xale yi jigéen yi pour nga dugal loolu ci seen bopp dafay jafe, parce que li tax? Matérielu àdduna fëkk na leen, parce que teg nañ àdduna muy seen lu bari tey ñu teg ko ci seen kanam. Adduniyaa daaru liman laa daara la. Àdduna du kër, nekkul kër goo xamante ne bii ñun duñ fi ñëw en tant que ñun ay jullit pour nekk fi pour am ay neex-neex, pour di ci bànneexu comme yéefar yi, déedéet. Ndax li tax? Bu fekkoon na àdduna bi dafa war a nekk lu junni jullit di bànneexoo, dafa war a nekk loo xamante ne bii jullit bi dafa ñëw uniquement rek pour moom léppi àdduna bu am ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam du toog nañu àdduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Kon du ñu xamal ñu yéen jullit ñi, àdduna bii kat kaso jullit la, waaye nekk àjjana yéefar. Ku nekk xam nga ne kaso neexul. Kon li tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil ñu loolu, daf ñuy xamal ne àdduna bii ñu nekk ñun kon dafa am lu ñu fi indi. Pour lan moo ñu fi indi? Muy jaamu Yàlla, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Te sëy boobu jaamu Yàlla la. Kon li tax Yàlla indi la fi pour nga jaamu ko yow en tant que nit, en tant que jigéen, moo tax ki nga war a tànn muy sa borom kër, mu war a nekk borom kër goo xamante ne bii dafa yow ànd ak yow tey ci bëgg-bëgg njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Waaye mu ànd ak yow ci bëgg-bëgg li nga xamante ne bii moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, ci ngeen wommatu ngir ëllëg njaboot giy juddoo ci sëy boobu, njaboot googu mën a nekk njaboot bi amal umma islam bi njëriñ, waaye njaboot bu amal société am njëriñ, njaboot goo xamante ne bii dinañ amal seen bopp njëriñ. Tey boo gisee xale yi nga xamante ne bi tey dañoo juddu ci yenn yi, ci sëy yoo xamante ne bii yaay ji jikko ju baaxul, papa ji jikko ju baaxul, papa ji day dóor yaay ji, da koy torturer, da koy def yenn yi, di ko métital, di ko saaga, di ko xas. Nga gis xale boobu di nàmp ci loolu ba gimmi ci loolu. Da ngay gis xale yooyu en général dañuy nekk xale yoo xamante ne bii dañuy nekk ñoo xam dañuy rancunier, dañuy nekk xale yoo xam ne dañuy am xol yu wow. Ndax li tax? Ci keppaar gi ñu màggee moo baaxul. Dañoo boole ñaari jikko yu ñaaw lañ leen composé ñoom xale yooyu, ba tax na xale bi am na fitu def lu ne. Démb maa ngi koy seetaan ci benn documentaire, waa ji day jëpp ay nit di rey rey yu ñaaw. Biñ ko laajee mu ne mi ngi ko jëlee ci papaam ni mu leen doon def di ko def yaayam, moom ak benn frère am ak benn sœuram, ci dóor yi metti yi mu daan dóor seen yaay di ko mettital. Ànd ak loolu moom ñoom xale yi tamit mu leen di def loolu, ba loolu dem ba poussé ko moom xolam yàqu, fu mu ko yóbbu di rey ay nit. Kon sëy bi tamit yéen ñaar ñi koy sëy war ngeen a sédd xale bi nga xamante ne bii, xale bi nga xamante ne bii wala xale yi nga xamante ne bii ñooy judd ci biir sëy bi, ci nàmpatal leen, ci lan, ci teete leen, orienté leen, kiir leen ci jikko yu rafet yi nga xamante ne bii ñoom ngeen war a am, ngir jikko yooyu xale yooyu di ci rootee, gis sam papa ni muy jëflanteeg sama yaay ci jikko yu rafet, gis sam papa ni muy waxee ak sama yaay, ni muy neexalee sama yaay, ni muy naxee sama yaay, ni muy dimbalee sama yaay ci jaamu Yàlla. Da ngay gis ne xale boobu ci loolu lay xool di ci tetteew. Bu dee góor, da ngay gis ne bu demee ba gimmi ba màgg, noonu lay yoree li nga xamante ne bi moom tamit moom lay soxnaam. Parce que li tax? Parce que loolu la gis papaam nekke woon ko ak yaayam ci biir kër gi. Kon am na loo xam ne côté góor ñi la, doonte la góor ñi bari wuñ fi, mais du ñàkk amaana ñoom ñu jot ci yi ñuy wax pour ñoom tamit ñu xam ne, wala kon jigéen ñi kon laay wax, bari wuñ fi, waaye kon du ñàkk yéen ñi fi nekk di ngeen leen jottali ne jigéenu jullit bi bu demee ba war a dugg ci néegu sëy, na xool jikko yi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnloo ci góor, mu daal di dugg noonu ci li nga xamante ne bi moom mooy borom kër googu, muy tànn jikko ak diine, bañ a tànn matériel. Ndax bu fekkee borom matériel nga tànn, waaw, mën na la fi tegal matériel de, kër gi na rafet lool, lépp ci biir kër gi manqué wul, mais pour nga gis jëmm ki ngay sëyal, parce que sëyoog matériel bi, sëy bi balaa muy neex sa borom kër day nekk sa wet, ngay kaf ak moom, di reew ak moom, ngeen di dàqe, tëdd ci kawam, weccoo xalaat. Mais bu fekkee moom léppi matériel moom tegal na la ko ci biir kër gi, waaye moom bu xëyee dem na yoonam, xamoo ci lu muy yendu, xamoo ci lu muy fanaan, xamoo ci lu muy gont. Boo ko woowee benn instant bu tuuti nga ko mën a jot, li ci des boîte vocale ngay jot. Léegi sikki sàkk nekk ci sa bopp yow en tant que jigéen, sama jëkkër ci lu muy dox, ci li lu muy nekk. Léegi matériel bi la wër yépp yow dootoo ko soxla, parce que amatoo sax sakina li ñuy soxla ci sëy muy dal. Yow amoo ko pour mën a contrôler li nga xamante ne bii, wala loolu mu la defal mën a am bànneex ci yow. Parce que li tax? Parce que ki war a toog sa wet, ngeen war di bégee, di xàppi, di noos, kooku sori na la, gisoo ko. 6 heures du matin lay dem, léeg-léeg mu ñëw ay 11 heures, wala léegi mu ñëw 2 heures du matin ci guddi. Amaana nga ne ko foo nekkoon, mu ne la lu sa yoon. Guddee nga, mu ne la bu ko toppatoo. Ci looy dox, mu ne la bu ko lijjanti. Nangam sàngam, mu ne la loo manqué. Te bari waane ci góor ñi mel noonu nga xamante ne bi seeni matériel ñoom lépp a mat ci biir kër gi, dara manqué wul. Saa boo leen posé question luy sa problème, ñu ne la yow lan nga manqué. Parce que li tax? Parce que xam nañ ne yow ba ngay tànn, tànnoo woon jikko ak diine. Yow loo tànnoon mooy matériel àdduna. Ci matériel boobu nag lañ lay téye nag di la ci torturer. Soo waxee ñaari baat, ñu ne la yow loo manqué, dangaa xiif, dangaa mar, fi nga nekk sa nawle daf la fee mën a fekk yab la, dangaa rafle, dangaa nàngam, di la tegal ay détails nag. Su yàggee looy def? Tëj sa gémmiñ na muut, muy def loo xam ne defuwul ca bitti, wala muy wala fa wàcc dem di nekk ak say moroom, wala mu wàcc le fa moom nem feneen di balaxal mbaddaam. Yow nga dëkkee jooy guddi ak bëccëg. Li la koy indil yow xale bu jigéen bi mooy dangaa tànn matériel àdduna, mais tànnoo boroom jikko, tànnoo boroom diine. Mais boroom jikko bi ak boroom diine bi nga xamante ne bii moom dafa jële ci source yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nam yore woon ak ay soxnaam, kooku nag moom sëy bi chaque jour da ciy sàmm ak muy kii dama ko takk mu nekk doomu jàmbur, jële ko ci ay kër waajuram, bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, mu ñëw sama biir kër, ma indi ko fa. Am na àq yoo xam ne moo ko moom. Fu ma liggéeyee ba sama heure wàcc jot, damay dem ci sama pegg soxna, ñu toog waxtaan, se weccoo xalaat, Partagé wante sama bëccëg ak sama soxna, tey ci lii laa nekkoon, tey ci lii laa nekkoon, moom it mu ne la nàngam, ngeen toog kaf ree, léeg-léeg ngeen ànd doxantu wala ngeen dem resto nekk fa kaf ree, mais day fekk mu nekk boroom jikko ak boroom diine. Ndax li tax kooku dafa jëli jee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais bu fekkee ne da nga tànn en tant que yow xale bu jigéen, comme niñ koy waxee, jëkkër ji ngay wut am na oto, am na appartement bi mu la dugal, téléphone bi nga yor cher na, sacoche bi nga yor kenn yoru ko, yére boo sol tey bu subaa nga sol beneen, dàll boo sol noonu, sac boo sol noonu, foo bëgg a dem facile na ci yow pour nga dem fa. Loolu rek yow mooy sa bànneex ci sëy bi. Mais li tax liy neex neexu sëy bi dëgg-dëgg nga war koo dund en tant que yow jigéen, yow amoo ko, muy nekk ak sa borom kër, sa borom kër ma ngi koy dundandoo ak ñeneen ñoo xamante ne bii tey dafa tolloog moom, dañoo tolloog moom mbagg, tolloog ñoom la ñuy def, ñooñu lay àndal nekk ci ay auberge, ñooñu lay àndal nekk ci ay hôtel. Boo xoolee, bu xoolee sa téléphone am gis sa appel sax mu coupé la, ne doyewu ma dara parce que sama kër dara manqué wu fa, parce que li tax yow yaa opté woon loolu, mais opté woo woon li la sa yonent tànnloo. Kon lii mooy indil xale yi jigéen yu bari tey problème ci sëy. Kuñ ci mayee 2 weer, 3 weer, boo ko nee ana sa jëkk, mu ne la delloo naa ko ndeyam ak baayam, ndax li tax tànnwul woon boroom jikko ak boroom diine. Kon loolu ñun jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel, waaye bàyyiloo ci xel suñuy doom, waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñooy parents it ñu xam ne Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam diine la ñu mayeloo suñuy doom ak jikko, waaye mayeloo wuñu suñuy doom li nga xamante ne bi moom mooy poñoxitum àdduna. Kenn bañu ko nag, bu ñu ci dabee wala ñu fekk ko ci, ñu daal di sant Yàlla, gërëm loolu, te xam ne lii xéewal la boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko dogal ci biir sëy boobu. Mais yonent bi tànn loowul matériel, tànn loowul li nga xamante ne bi moom mooy poñoxitum àdduna. Bu fekkee nag côté góor ñi la, nga xamante ne bi tey daanaka am ñoom nekkuñu fi ñoom it, mais amaana dinañ jot ci li ñuy wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen a tànnloo li nga xamante ne bi moom mooy diine ak jikko. Ndax lu mu wax: yaa ma'sara sabab, yéen ndaw ñi, man istataa minkumul baa falyatazawwaj, fa in lam yastati fa alayhi bis sawm. Nee na yéen ndaw ñu góor ñi, genre Ibrahim Sow ji, genre Abubakar Touré, bu ngeen demee ba toll ci wut soxna, na ngeen ko wut. Waaw, bu ngeen amee benn fursa bu ndaw, dem leen ngeen wuti soxna, waaye bu leen fi toog rek di ko fi dajaleel 100 000, parce que xale jigéen ñi léegi ñooy laaj tamit can yu metti yu seer yooyu. Parents yi tamit ñëw taral ko lool, parce que yaa ngi puukaroo sama doom, jëkkëram may na ko may gu njëkk 1 million, may na ko 100 000, may na ko téléphone 1 million nangam, jox na ko bague or, pari naa or, xaw ma nuñ koy waxee, estati ko, publier ko, fésal ko, ba tax ne tey bépp xale bu jigéen boo xamante ne bii tey indil nañ la loolu, yow tamit loolu la ngay opté, say moroom loolu la ñuy xaar, say parents yi moroom tamit dañ naan la, dañ lay woo sax naan la gis nga sa nawle bi li ko jëkkëram ji indi, bay boo nga takkaat sa sër bi ba mu dëgër, te xam ne boo ko toogee di nga ko am, bañ a topp ci góoru xur dabb yi di. Bu ko defee moo tax lamb gi bari. Xale bu jigéen boo xamante ne bii tey da ngay gis xale bu jigéen bu am 30 ans soog a sëy, 37 ans soog a sëy, 25 ans ci jigéen, yàqu nga, lamb nga, parce que ñun bi ñuy sëy ñi ngi sëy ci ay 13 ans. 13 ans bu njëkk ngay gis xale jigéen ñi 14 ans, 15 ans, minimum 15 ans. Mais jigéen ñoo xamante ne bi léegi dañ ciy gis ñoo xamante sax am nañ 40 ans di jànku, amaguñ jëkkër. Lan moo ko andi? Mooy weddi njàngalam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku weddi ay waxam da nga koy gis, ndax li tax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàlla moo garanti ay waxam. Kon saa boo ko weddee gis ko, moo tax lamb gi bari. Parce que yow boo fi toog di xaar ku la jox bague or, toog fi di xaar ku la jox passeport diplomate, toog fi xaar di ku la takkal caq or, toog fi di xaar anytime la xaw ma, nga fas ko yéenee tëgg mu metti lool ak say million lépp ñu teg ko. Bu fekkee loolu ngay xaar te sa wërsëg yow nekkul, borom bi programmé wala yow ci ñi war a am ay junni, yow nga toog di ko xaar, waaye di nga ndax di nga fi màgge te di gis borom bi million. Kon li la Yàlla tànn loo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn loo la, loolu ba loo dikkalee demal nga sëy yow jigéen ji. Loolu bu dikkalee sa doom yow tamit, yow waajur wi góor wi wala waajur wu jigéen yi, maye ko mu dem mu sëy. Mais nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee ne yéen ndaw ñu góor ñi, bu ngeen amee benn fursa dem leen wuti li nga xam ne moom mooy soxla, bu soxna bu ngeen ko amul, mu ne na ngeen dëkkee li nga xam ne moom mooy koor. Li muy leeral foofu mooy dàq yàqute ci biir suuf ak njaaloo gi nga xamante ne bi léegi am na. Boo mënut a takk soxna, dëkkeel woor. Loolu yaakaar naa sunnit yi ñoo ko fiy def. Ndaw sunnit yi ñi nga xamante ne bii ay góor lañ di gëstu ci sunna, ñoom ñooy xool ne dem nañ ba mënoo ñoo takku jabar, ñu daal di Not seen bakkan, di xeex ak seen bakkan ci koor yooyu ngir mën a fekk li nga xamante ne bii moom mooy seen diggante ak seen borom. Mais ñi nga xamante ne bii sunna ñoru leen, dara ñoru leen, nga xam ne takk nii takkul nii, ñoom seen yoon nekku ci, ndax xam nañ ne buñ amee jabar dinañ ko def, buñ amul jabar dinañ ko def, ñoom ñoo nekk ca loolu. Te loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xeex ci loolu ba tax mu digal ndaw lu góor li ak ndaw lu jigéen li mu takk soxna. Beneen bi, yow góor gi nga xamante ne bii da nga war a jël soxna, yow tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf la tànnloo jigéen ji nga war a takk. Ci lan? Mu ne la yow ndaw lu góor ji, boo demee bay takk soxna de, mun nga koo takk ci ñeenti mbir. Mu ne ban? Mu ne mun nga takk jigéen ci taaram. Ñu ne ko ak ban, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne mun nga takk jigéen ci alalam. Ñu ne ko ak ban? Mu ne mën nga takk jigéen ci yax bi mu rëy bi mu bokk. Ñu ne ko ak ban? Mu ne mun nga takk jigéen ci lan? Ci diineem. Waaye nag alal ji amul njariñ, yax bu rëy bi amul njariñ, taar bi amul njariñ. Lu mu ci teg mu ne fasfar bi zaati din taribati yaddaak. Ku fa romb boroom diine, mu ne la yow góor dóor nga sa loxo ci ëkk. Dégg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu wax? Xam nga ne ku jël sa loxo dóor ko ci ëkk, ci ëkk mo ci ëkk bu damm du rëq. Moom boo ci dammul rek daa ci rëq, muy dóor nga sa loxo ci ëkk. Kon yow tamit, yow miy góor, li tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la mën nga tànn jigéen ci ñeenti mbir yii, waaye ñeenteel bi mooy boo moyee boroom diine dóor nga sa loxo ci ëkk, muy ne taar bi day ràpp. Imma bu taar bi ràppul, ndaw si moom taaram boobu yow dina la ci mbugal yow góor, ndax dina jug solo ba mel ni ko neex, nga wax mu ne la ah man damay dox samay soxla, di photo di wàccee, di sinap di wàccee, di statut di wàccee, di dugal ci Facebook bi, ay góori jàmbur di ci bége, di ko classe ci suuf, muy séqanteeg ñoom ci suuf, amanteeg ñoom relation boo xamante ne bi yow mi jëkkëram du am sa jot. Parce que li tax? Parce que boroomi dërëm yi dañoo fees ci internet bi, ñu ngi ci Facebook bi taxawaalu di wër xale yu taaru yi melul ne man, ñi ngi ci sinap bi, ñi ngi ci statut yi, capturé la ne la kii yow la, nga ne waaw, ñu ne la sa ngaake bi loo koy doyee, man pare naa teg ci taabal ji ay millions ngir yow. Danger bi mooy ci boroom taar mi ngi noonu, mooy jigéen bu ci amul ragal Yàlla, nga gis góor bu taxaw pare teg ci ay millions ci jabaru jàmbur. Am na ci benn xissa boo xamante ne bii sama benn xatu pap moo ñu ko doon nettali. Ndaw si dafa rafet lool, mais Yàlla dafa defal, dafa dogal jëkkër ji loxoom jotul ginnaawam, muy jaayantu ay salaat ak ay kaaneeg yooyu par ngoon ci garage fa lay toog. Nga xam ne patron yi heure yooyu la ñuy wàcc di jëndaale seeni kii, di yóbbu seeni jabar defar reer. Am benn waay bu ko fa fekk muy jaay, mu ne ko yow ak nii nga mel, ana sa jëkkër? Mu ne ko man sama jëkkër dafa amul doole, te mi ngi boot doomam ju ndaw. Mu ne ko sama jëkkër dafa amul doole, moo tax may taqalaatu li pour am ci lu ñu dundee. Mu ne ko est-ce que pare nga pour ma takk la? Subhanallah alazim. Mu ne ko fii nga toog du sa place, est-ce que yow xam nga sa bopp, est-ce que gis nga taar bu nekk ci yow? Mu ne ko waaye sama jëkkër. Mu ne ko sa jëkkër mënu la yor, xamul sa valeur. Ndaw si nekk ku waye di ku ñeme Yàlla, koo xamante ne bii dafa jënde àddunaam àllaaxira, pare pour tas waa ji takk ko. Mu ne ko pare na, te pourtant dafa xaraam, tasal ma takk la dafa xaraam. Ndaw si daal di nangu, ndax xam na ne li muy dund dafa metti, jëkkëram yorut, moom yorut. Bu xëyee dem na ci tool yi witti salaat, dem ci marché yi lijjanti ay kaani salaatam ak yooyu, ñëw teg ko di ko jaayaat. Benn patron boo xamante ne bii mi ngi gaare 4x4 50 millions ci wetam, ne ko yow kii xamul sa valeur, soo paree man ma def àdduna ak li ci biiram ci yow, takk la, jëlale ci situation bi. Moo tax lu waay jëndee, lu waay ñàkk te am sa diine, xamal ne am nga àdduna ak lu ci biiram. Mais gis nga lépp loo am te amoo diine, torox nga. Parce que gis nga diine jooju moo lay permettre nga garder sa personnalité ak sa dignité. Parce que borom bi subhanahu wa taala, feeg yaa ngi koy bàyyi xel ci sa bopp, nga xam ne am na ñaari malaaka yoo xam ne ñoo la séq, nga xam ne bis tëraay bàmmeel mi ngi ñëw sa kanam, nga xam ne bis sukuraat mi ngi lay teewal, nga xam ne bis di nga toog borom bi subhanahu wa taala dina la àtte ba nga defe ne yow rek la bind, poño xetum àdduna moo zéro nga koy yamale, sa fii nga koy teg, doo ko lijjanti. Parce que li tax? Parce que loo la nga koy jëndee ëllëg moo dàq, muy lan? Muy àllaaxira. Mais bu fekkee nag da nga nekk jigéen boo xam ne ma al asaf jàngoo, xamoo Yàlla, xamoo luy diine, yow àdduna rek nga xam. Tey da ngay jël sa àllaaxira daal di koy jaay jëndee ko àdduna. Ndaw si daal di nangu dem ñaan tàppaas jëkkëram, ñaan ko baat. Sama xaritu pap nee na waa ji ñëw takk ko. Nee na mujj gi nii la koy rombe, ne ndaw si boo ko gisee sax dootoo ko xàmmee, Ngir beneen melokaan bi ko waa ji defaraat buy ñëw teg ko ci kanam otoom, foofu mu jaaroon fa takk ko, fa lay jaaraat dem di ko jënd jee ci ay moroomam, mu sànni kee nga xamante ne bi moom la nekkuloon démb ak bërki démb ak njabootam. Kon góor gi, yow miy takk borom taar, calculeel ki ngay takk, même bu amee taarit boole ci diine, nga am ñaari bénéfice. Beneen bi, bu fekkee yow góor ki ngay takk muy jigéen tamit dafa am li nga xamante ne bi daf la bokk ci yax bu rëy, maanaam askanam dafa gën a riis sa askan, saa bu ngeen waxee ñaari baat mu ne man maa ko def, man mi fekk yow mi nga xamante ne bii nangam nga, ma dugg ci yow di la xeebal sa askan, di la tacc taccee ne ceebu xew, boo waxee mu wax ba dugg la. Ndax lan? Ndax xam na ne carrément askanam dafa supérieur sa askan, da koo lan, da koo sut, da koo gën fuuf. Te lan? Pourtant sa askan gënul askanam. Ndax li tax? Inna akramakum indallahi atxaakum. Borom bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Léegi yow sa jëkkër lan nga koy jaay? Man nangam laa sant, askan sàngam laa bokk, danga may mën a yor, yor ma, mënoo ma yor nga wàcc ma, man maa ko def sax. Seen waa kër ku wax nga sabañ ko ko, bu yaayam waxee nga ne ko yéen man maa ko def, man may dugg ci seen biir, yéen ñi ngeen xam ne nangam, yéen ñi ngeen xam ne nangam, topp ci sa famille jëkkër di xas di tànc ngir lan? Ngir askan bi nga bokk nga leen di jaay. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam kenn du ko cof. Foofu tamit erreur bu rëy la. Beneen bi mooy borom alal. Yow ku góor nga dem takk borom alal, léegi nag su boobaa moom moo lay yilif, su boobaa moo lay yilif. Ndax li tax? Ci ay waawam ngay dox, soo xëyee ci waawam ngay xëy, boo gontoo ci waawam ngay gont. Ndax li tax? Ku ëmb sa sànqal nga ëmb kersaam. Comme que yow moom sa crédit bu nekk sa téléphone moo ko ciy def, yére bi ngay sol moo koy jënd, connexion bi ngay connecté wu moom moo koy jënd, dàll bi ngay sol moo koy jënd, ci lalam ngay tëdd, ci appartement am ngay tëdd, ci otoom ngay yéeg, moo lay jox argent de poche. Sa kër gu mag sax boo fay dem moom mooy dindi dépense jox la. Su boobaa pour par force fu ko neex ngay xool. Su la nee bul dem da ngay dem, bu la nee bul dem da ngay toog, bu la nee demal nga dem. Mu nekk loo xamante ne bi tey ñi ngi koy dund nag ci suñu société bi, ay nit di ko dund. Barki démb ñi ngi ma ci nettali benn waay boo xam ne looloo ko dal, génn dafa takk ñaareel boo xam ne dafa yor weccat, te ñaareel bi kat am maçon kii la, jëkkër ji am maçon dong la woon. Ndaw si gis na waa ji nopp ko, mu takk ko ñaareel, waaye nag ne ko sa kër gu mag saa boo fay dem man lay neex. Waa ji waaye di moom tamit ñàkk ragal Yàlla fekk si ko ci loolu. Bu fekkee ndaw si am na soxlaam yi muy war a doxi te bëggul waa ji topp ko, day taal otoom déposé ko kër aawoom, maanaam dama lay yóbbu dénk la sama nawle, dox man samay course ba pare, yow daal lay jëlaat ndànk. Subhanallah alazim. Maanaam moom da ko koy dénki, bu waree dem fenn yóbbu ko kër aawo ba. Xam naa ñun aawo yi dee nañ genre gi moom, ku ñu am sa jëkkër am nga problème. Xam nga dafa nangu sama jëkkër moo tax mu toog fii. Ku ñu am ci sa jëkkër affaire am nga problème. Léegi moom day dawal bunt ba ca buntu kër aaw bi, wàccee jëkkër ji, bu defee ay muraadaam ba mu mat nag, daal di ñëw, daal di jël si ki nga xamante ne bii mooy waa ji, daal di nekk ak moom. Léegi lan moo ko yóbbee? Mooy dafa tànn ki nga xam ne moom mooy boroom alal. Moo tax nañu xool jàngat yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg yépp. Léegi nag alal jooju nag ci la lay torturer, ci la lay torturer ba li ko neex rek yow la lool ngay def. Sañoo def mukk lu ko metti, sañoo def. Da ngay dégg sax ñenn ñi nga xamante ne bii seeni soxna yooyu dañoo yor weccet, da ngay dégg buñ fay dem sax dañ naan la maa ngi jëm àjjana di xoggaliku, àjjana laa jëm. Parce que àjjana ja yow fa ngay dund bànneex, mais kër ka nga bàyyi moom nga xamante ne bii moom dara new fa, moom maaraka day taali, mais ëllëg loolooy nekk sa safara, ndax da nga jeng jëm ci kee ngir lan? Ngir benn weccet. Keroog maa ngi koy nettali kii ci benn waay boo xamante ne bii dafa bàndoone ñaari soxnaam ak ay doomam yu mag, dem ànd ak benn femme d'affaires boo xamante ne bii Yàlla da koo may wërsëg, mu récupérer ko, jaaratul këram. Ma xam ko bu baax parce que dama dund ak moom, moom waa ji ma xam ko bu baax, mu daan fréquenter suñu kër, jaaratul ci këram bu mag mag, amatut ak ñoom affaire, xamatul ñi ngi lekk, xamatul ñi ngi naan, parce que li tax moom benn diriyaan ko jël na ko fee nekk ak moom, mi ngi sañse bazin riche, jamono yooyu moo xew, bu mu sol tey bu subaa mu sol bu ko gën a niin, poosam di am xaalis, oto bu mu war tey bu subaa mu war beneen, lijjanteetul këram, lijjanteetul kenn, amatul sax seen jot. Mais Yàlla lépp lu waaye def ba defee ne day continuer. Gis ngeen borom bii, lépp lu nit di def ba koy damoo, àpp bu tuuti la la may. Gis nga àpp boobu bis bu wëlbatikoo sa kaw, da nga fàtte lépp lu neexoon ci yow. Muy dem di dem di dem di dem ba yàgg mu feebar. Ndaw si amul jotam, day liggéey.
Ndaw si bu liggéeyee, bu ñëwee fekk ko fa, ci la koy mën toppatoo. Ba yàgg ndaw si mënatul ba mënatul ba mënatul, dawalaat otoom ba ci buntu kër waa këram. Feebar na, amalatu ko njariñ, lépp dara fonctionneetul, dara doxatul ji, dara dematul. Mu daal di dawalaat otoom ba ci buntu néeg waa ay waa këram, daal di leen ko fay gaareel, ne leen cëppal moom doom ju góor ju mag gi ne kër gi papa ji du fi dugg, ndax daf leen a bandoone woon. Yaay ji ne ko déedéet, baa ngi dugguta. Te yaay yi dañuy xëy ñoom dem jaayi jën, dem tefes wuti jën jaayi pour jox seen ay njaboot ñu dund, muy aaw bi ak ñaareel bi, ma xam leen bu baax, pour jox seen ay njaboot ñoom ñu lekk. Bi mu feebaree, ñetteel bi indi leen doom ju góor ju mag gi, taaw bi ne du dugg ci kër gi. Yaay ji ne wax ba dugal ko ci kër gi, ñu nekk ak moom ci mpaj, amatuñ ñoom tamit jotu jaay, ñi ngi concentré wu ci moom. Xanaa kon aawa yee dee. Léegi nga war a sëgg ci kooku nag, war a continuer am pajam, kee moom continuer ay activité am. Moom tamit lan la ko Yàlla nattoo, mu dem tukki ci réew yi, ba mu yeggee hôtel ba mu tëddoon, jóg dem séminaire bi mu demoon, hôtel ba mu tëddoon, séminaire bi commencé, gisuñu ko, ñu dem di ko yee, fekk ko mu dee. Lan moo ko indi? Mooy dundee àqi jàmbur. Moo tax nit war na ragal àq ci ay nawleem, surtout ñi nga xam ne dañuy wujje. Gis ngeen àq yooyu, kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel, parce que Yàlla du ko bàyyi de. Àq yi wujjante ci suñu biir, nga récupérer sa jëkkër rek xañ ko sa moroom, jël ay àqam di ko dunde, wallaahi àq yi yéen ñaar du leen moy, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Amul man sama yoon nekku ci de, góor la de, mënuma koo tere de, mënuma koo nii de, mooy ñëw ci man. Amul lool, ndax bu la neexoon du ñëw ci yow. Bu la neexoon nga ne ko sama ñaari fan yii laa moom, li ci des moom moo ko demal ca fan ko moom. Mais nga boole sa bos ak bosi jàmbur yépp boof ci tey bégee di ko tiitaroo, bis dina ñëw di nga rëcc loo doon defee loolu. Ñu fekk ko ci hôtel bi mu jëloon, mu génn fa àdduna. Keroog ba muy dem, tànkam la jël, jël place am ci avion yi, takk ay ceinture am, ñu ne ko cëpp ca dëkk ba mu jëm. Ba muy ñibbisi, ci keesu weñ lañ ko dugal, kastere ko mu jëm bàmmeel. Ndax lii jot a bàyyi xel. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, góor ñi mu ne leen nag, képp ku takk borom alal tamit mun nga am chance de, bu fekkee borom alal jooju dafa am diine. Mais bu fekkee nag yii yépp amu ci, fasfar bi zaati diin taribat yaddaak, dóor nga sa loxo ci ëkk. Mais léegi imaginer nag yow góor gi nga dem takk borom diine, ki nga xam ne dafa am diine, nga xamante ne moom lépp lu muy def ci sëy bi mi ngi ciy sóor borom asamaan su seddu la yow ci dara, yow góor, ndax yow taxaw koo dugg ci sëy bi. Waaw, borom diine jooju tey nga takk nag yow en tant que góor, mooy muur ay yaramam, ndax xam na ni Yàlla moo ko sant. Borom diine jooju mooy sàmm njabootam yu góor ba waxtu bu julli bu jotee mu ne leen mottu ca jàkka ja, jigéen ñi mu ne leen jug leen, jiital leen julli fajar noonu, heure jàng Qur'an bu jotee mu toogloo leen ci peggam ñu jàng Qur'an, def seeni azkar. Kër gi, biir kër gi ci boppam, jigéen ju am diina jooju yow góor nga takk, mooy tax télé bi kenn du ca xool ay novelas, kenn du la fa jàppal ay feuilleton yoo xamante ne bii dafay yàq sa kër. Jigéen ju am diina jooju ñooy nàmpatal say doom ba duñu fen, duñu sàcc, duñu trian. Bu dee góor ñi duñu tux, duñu naan. Nàmpatal leen ci lan? Ci jaamu Yàlla, yar leen ci ba yow góor gi boo demee liggéey da ngay am dal fa ngay liggéeyee, waaye boo ñibbisee ci kër gi da ngay am dal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxantu. Jigéen ju am diine jooju tamit moom mooy ëmb sa doom di déglu Qur'an, du dëgg ëmb sa doom di la déglu ay c'est pas les marabouts la xawma lañ koy wax, nekk du ëmb sa doom di jël sinap, di sinap boppam, di TikTok di wàccee. Jigéen ju am diine jooju du la ëmbal sa doom toog di jëw ak a fen ak a rambaaje. Jigéen ju am diine jooju du toog di déglu musique ba xale bi moom bu juddoo uniquement rek da ngay gis dafay laxasoog shayatin yi ba ndax li tax la yaay ji doon yëngu ca ba muy ëmb. Te bu ñu fàtte ëmb jamono bi nga ko defee yow jigéen dafay am jeexantal yu bari li def ci doom ji nga xamante ne bii da nga koo ëmb. Kon jigéen jooju am diine du def loolu. Jigéen ju am diine yow góor boo ko tekkee mu ëmbal la sa doom, day déglu Qur'an, day lekk lu lew, concentré wu ci zikr, ci nekk ci noonu, ci nekk ci noonu di nawaaf, def ay nawaafilam ba doom jooju war a judd. Doom jooju bu juddoo bu koy jox weenam bisimilah lay wax, bu koy nàmpal mi ngi def ay azkaaram. Doom jooju néeg bi mu tëdd fu mu tourné Qur'an lay dégg ci noppam. Doom jooju du xool mu ko gis yaayam mu futti yaramam geetaru ba mel ne góor, mook pàppam ku nekk def sa jiin def sa bodi mel ne ñaari góor ci biir néeg bi. Góor doom jooju du gis mukk xàmmee gimmi gis yaayam nekk jigéen joo xam ne fa wuññi ay yaramam ci bitti.
Moo tax doom jooju ci li muy gimmi moom tamit ci diine rek lay gimmi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn loo ñu borom diine. Borom diine jooju tamit, yow góor, saa boo bëggee drapé, moom borom diine jooju moo lay woo ne la: yow jëkkër sama kat, kaay, yaa ngi wàcc yoon, fii mooy yoon wi waaye fii du yoon wi. Borom diine jooju, yow góor, yaay xëy mu lay moytandikuloo lekk lu lewul, comme ne ko saxaabiyaat yi daan defee. Saxaabatul kiram buñ daan xëy, seeni soxna dañ laan daan wax naan la mun nañu muñ xiif, mën nañu muñ mar, waaye mënuñoo muñ mbugalum safara. Kon dee leen ñu indi lu lew. Tey jigéen ju am diine jooju moom moo lay dénk ndénkaan yooyu. Jigéen ju am diine jooju it mooy toog waxtu julli yu jot mu ne la: sëñ bi, jugal. Jigéen ju am diine jooju tamit moo lay toog heure julli jot, guddi jot, mu ne la jugal. Jigéenu ju am diine jooju ngay takk yow en tant que góor, moom mooy toog di la contrôle sa alalu àdduna, li ciy lew nga mën koo fàggu, lépp loo bëgg a dugg ci lu daganul mu ne la lii diine da koo tere, lii sa diine mayu la ko, lii moomoo ko, lii romb ko fa, lii sàcc la, sa yonent nee na lii, Yàlla nee na lii. Ba tax yow góor gi da ngay am sakkiina, da ngay am dal ci biir sëy boobu. Ndax li tax sëy boobu diine moom moo ko lal. Ndax lan? Ba ngay tànn yaa fa romb borom taar, yaa fa romb borom yax bu rëy, yaa fa romb borom alal, dem tànn ki nga xamante ne bi moom mooy borom diine. Kon lii mooy fooru góor gu tànn borom diine moom tamit ci biir néegu sëyam. Lu la waa àdduna ëppalee ci àdduna, yow nga ëppalee leen ko ëllëg yowmal qiyaam ci li nga déggal sab yonent dem tànn borom diine. Ku nekk xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam këram mënoon na neex ci poñaxatum àdduna. Mais lan moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam këram neex? Du ay étage yu mu am, dëkkul ci ay R+2, ay soxnaam takkuñu ay or, bañ nañ ko ci ay pajaas lañ daan tëdd. Yaa may dégg? Nekkuñu ñoo xamante ne bii dañoo yor lu ne gàññ. Yonent bi da daan toog 3 fan ci nu tàkk këram, lu mu daan dundee tàndarma ak ndox. Teew lan moo taxoon këram dàqoon ci kër yi? Mooy Yàlla jëñ fa doon dund ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ daan dund biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax këram dàqoon ci këram yi. Kër saxaaba yi tamit looloo taxoon seeni kër neex, ndax dañ daan dund Yàlla ak yonent bi ci biir kër googu. Kër goo xamante ne bii lu xaraam amu fa, fen amu fa, jëw amu fa, ràmbaaj amu fa, bokkaale borom bi subhaanahu wa taala amu fa, musique amu fa, xool ay image yu daganul amu fa. Moo tax seeni kër nekkoon bokkoon ci kër yi gën a gën a gën a gën a dal ci kër yi. Te tey ñun mën nañu am loolu de, ndax li tax Yàlla moo ne: fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Bu fekkee da ngeen a gëm ngëm gu toll ne ngëm gi saxaaba yi gëmoon, ngeen jub. Suñuy kër mën na mel noonu de, mais day fekk ñun en tant que yow góor ba ngay tànn nga tànn boroom diine, en tant que yow jigéen ba ngay tànn it nga tànn ko am diine, nga gis ne kër googu lépp diine moom moo fay dox, Qur'an moom moo fay dox, sunna moo fay dox, kër googu day dal. Du ñàkk nag ay jafe-jafe, ndax jafe-jafe yooyu bu fekkoon ne day mucc ci néegu sëy yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc ci, te mucc ci woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na 29 fan ci masjidam ngir lan? Jafe-jafe ay soxna yu réeroo. Ba mu ñëwee, yaa Aysa lan la ko wax? Dangaa waxoon ne weer nga fay am, weer bi manqué na di. Yonent bi na ko weer la. Dalay wan jigéen ñi li nekk ci ñun tey, ci suñu yaay yooyu dafa nekkoon ci ñoom. Te pourtant nag yaay yoo xamante ne bi ñu Yàlla gërëm lañ, yaay yoo xamante ne bii ñu Yàlla teral lañ, yaay yi gën ci yaay yi muy waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yu sew sewaan yooyu da daan am ci seen biir, wujjante googu da daan am ci seen biir, kalan amoon ci seen biir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk soxnaam ñu tas ko. Tey fii xam naa góor gu ko fi sa jabar defoon, wallaay yaag seen bàyyi ànd. Xam naa buñ ko fasee ci suba yow nañ la fase ngoon bi, bu fekkee jëkkër ji yëg na ne sëy bu tas bi ci yow la jógee. Te pourtant yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko yëgee waccul kenn, waccul Aysa mi ko def, waccul Xafsa, te ñoo tas sëy ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk soxnaam wala di ngoro soxnaam, ñu àndandoo dem fa ne ko yonent bi bu ñëwee di la nuyu si muslul ci moom. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku képp ku muslu ci ñoom, ci yonent bi moom, Yàlla day dàq yërmandeem ci yow. Yonent bi ñëw, ndaw si muslu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko wàcc naa la, ndax yaa ngi muslu ci yonent bi alayhi salaam. Te kan moo ko def? Ak ay soxnaam. Kon yu sew yooyu tamit mënu ñàkk suñuy biir kër. Biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon ay clan, ay groupe defante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci néeg soxnaam yi, xaw ma Maymuna la, xaw ma Zeynab bintu Jaxs la, kenn ci ay soxnaam. Yonent bi dafa bëggoon lem, su jullee ba pare jaar foofu nuyoo, waaye dem fee lem baa ko fay téye. Ab sa ñëw ne Aysa, gis nga bu duggee fee Ni mu fay yàggee te ñun bu duggee fii rek jaar jàll. Aysa ne ko ah, nañ ko bàyyi ba mu génn, su waxee yow nga ne ko sa gémmiñ gi da am na lu ciy xeeñ. Yonent bi génn, ñu ne ko sa gémmiñ gi am na lu ciy xeeñ. Yonent bi ne ah, man de lem dong laa lekkoon fee, dugg na fii génn fi. Ñu ne ko en tout cas daal sa gémmiñ gaa ngi xeeñ. Yonent bi ne araamal na lem. Yàlla wàcce aay: yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu tabtaghi mardaat azwajik. Gis nga lan moo tax nga araamal sa bopp loo xamante ni bi Yàlla da koo daganal ci yow ngir dab say ngërmaande ay soxna. Kon yu sew-sew yooyu dafa amoon ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi salaay salaam takk na soxnaam, ñëw na: yaa Aïcha, nan nga gisee sama seet bi? Def naa suma juumul kii la, nu mu tuddati, Safiya bintu Xuyay, suma juumul la yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk. Mu ñëw, yaa Aïcha moom daa fiiroon. Ku nekk xam ngeen fiiraange yaa Aysa radiyallahu anha wa ardaaha. Fiir ba doon fiire yaa Xadija mi nga xamante ne bii moom far ñoom fekkantewuñ sax nag. Moom yaa Aysa moom yont yaa Xadija gaañu na presque, defe naa su ma juumul 3 at ci ginnaaw, moom ñu koy soog a indi ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Sawda moo ko fa jiitu, suñu yaa Sawda moom mu soog a ñëw, te mënul woon supporter sax yaa Xadija nga xamante ne bii tey moom boo nay xool ñetteelu doomu yaa Xadija sax moo ko magoon moom Aïcha. Kon boo bëggoon boo joxe exemple danga naan kon est-ce que yaa Xadija du woon nekk maamam, ndax daf koo mag lu bari te da ko doon fiire fiire yu tar, mënul woon muñ mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam na Xadija. Bal yonent bi salaay salaam bu daan teral ñi nga xam ne ñooy kóllëre Xadija yi, nga gis yaa Aysa fiiraange gi ciy indi ba yàgg mu ne ko yow sa màgget moom nga xam ne dee na ba ay yéen ay yaxam fënax bu yàgg, foo toll yaa ngi koy tudd, yaa ngi koy tudd. Kon góor ñi tamit war nañoo jàngee ne fiiraange googu daf ñuy topp, ndax ci suñuy yaay lañ ko jële. Mais waxuma soodente de, boobu moom du fiiraange, moom ak ndof la. Sotti asib, soode, dem ci sëriñ, njabar, loolu moom du fiir, loolu moom bokkul ci sëy bi, loolu moom leneen la, loolu kañaan la moom, mais du sëy, du fiiraange tamit. Te yii dafa amoon ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ne yaa Aysa, nan nga gisee sama tamit naa Zeynab bintu Jaxs la, moom moo nekkoon yahud bi su ma juumul. Bi mu ñëwee gis ko ne ko nan nga gisee sama seet bi? Ma ne ko man de gis ma fi lu dul ab yahud. Bu doon ne tey suñu góor yi nga ko wax ba mu ne la yahud bi de moo la gën, moo la nii, moo la naa, yow moom dalay xasa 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 xas ba nga mel ne dallu góor. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam def ko, da koo muuñ ree ko rek, xamal ne ko kii tuub na, sa mbokkum jullit la. Te pourtant yaa Aïcha day doon seede ci ñoom seede yu baax. Zeynab bintu Jaxs, xadiisul ifk bi mu wàccee ci yaa Aysa, muy tuuma nga xamante ne bi tuumaaloon nañ ko ko, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee laaj ko ci moom yaa Aysa, Zeynab bintu Jaxs ay soxnaam dañ koo seede seede yu rafet. Bu doon ñun la nag tey ñu nit ay bañ na ko mooy yéen, yow loolu rek nga ca xamam, man ne damaa bañoon a wax dong, gën naa piir loolu de. Ndax lan? Ndax séddatoo ragal Yàlla, mais yaa ngi xool kii noo ko écarté na, surtout nag jabar joo xamante ne bii sa jëkkër da koo bëgg ba mënu koo nëbb. Ku nekk xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee kan nga gën a bëgg ci sa soxna yi, mu ne Aysa. Kan nga gën a bëgg ci saxaaba yi, mu ne leen baayam. Waaw, bu doon ñun la nag tey jii ba nga xam loolu, loolu wàcc si na, occasion bu rëy nga koy def. Bu sa borom kër ñëwee ne la waaye loo xam ci diw mii liñ koy waxal, nga ne moo ma ndax dëgg Yàlla damaa bañoon wax de, waaye keroog romb naa koog diw sax nag, beneen keneen ngay tudd de, pour affaire yi gën a garaaw. Séddoo ne borom asamaan a ngi lay xool, séddoo ne malaaka yi ñi ngi bind li ngay wax, yow yaa ngi xool noo ko écarté. Mais gis nga ñoom saxaabiyaat yi liñ ñi rawee woon ci seen kujje, ci jikko yu rafet yi nga xamante ne bii donte le fiiraange yi daana am. Yaa ay sa toj nga palaatu Xafsa la xaw ma Safiya ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ñëw mun na leen toggaleen, ñu ñëw kee romb kook palaat bi mu rocc matt ma rek bàyyi ci kawam. Yonte bi génn gis action bi daal di muuñ dugg, daane saxaaba yi seen yaay ji fiiraangeem bi moo ko yóbbee lii de. Jeex na. Bis gan ñi ñibbee mu ñëw, yonte bi alayhi salaatu wasalaam nan laay def? Mu ne ko ah, palaat bi na meloon ak ñam wa ca nekkoon nga delloo boroom. Bu doon fii tamit suñu góor ñi nan la ñuy def? Bu ñu ñëwee daan na la danga sa xol bu bon bi, dangaa iñaan, dangaa lii, xas laa xasa xasa xas. Moo tax suñu sëy yii ñun jigéen ñi dañuy delluwaat ci saxaabiyaat yi, ñu royee ci ñoom. Góor ñi tamit delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabatul kiram, ñu royee ci ñoom. Mooy tax suñu sëy yi mucc. Kenn ku nekk ci ñun xool fa nga xamante ne bi nga war a tibbee nga tibbee fa.
Kenn newu la bul fiire. Mais tey bu fekkee tamit kujje gi ci suñu biir, ci biir néegu sëy yi, dem nañ ba ñun jigéen ñi muuru sax tàbbi ci nañ ci wàllum njabar, man dama ne xamatuma ci dara, man Fatima Lo. Parce que nag dañ koy wax te dund. En tant que jigéenu sunnit, salafi manhaj, comprendre Quran ak sunna, xam li Yàlla wax dem ci njabar, xam li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, xam daan yi ci Yàlla teg, xam tartar yi ci metti, yow nga topp sa bëgg-bëgg, topp sa bànneexu bakkan ak sa fiiraangeeg sa ëppal, sa ñàkk a teey, bam jaral la nag léegi nga daal di jóg. Def nga loo mën ci sa làmmiñ, sottiwul, xeex nga, sottiwul, nga ne xaaral. Lan ngay xaar? Jóg nag daal di dugg ci njabar. Sa jëkkër bu ayee fee tële, bu ayee ci yow fonctionné, nga defe ne kan nga ko def? Sa bopp nga ko def. Jug dem ci njabarkat, lan nga fay wuti? Mooy dëddale nit ak boroom këram, ñu mel ne safara ak caas. Ba pare nag yaa dàq di jilbaab. Waaw, fu ñu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga julli ci moom ba ñëpp geestu la. Waxtu julli juróomi booy julli moom fa nga taxaw dañ naan xanaa kii moom déwén la jëm. Boo sujjootee xayrun, fekk lépp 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 zéro. Ndax li tax? Borom subhaanahu wa taala moo ne innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar wa ma li zalimina min ansaar. Te képp kuy dem ci njabarkat ab bokkaalekatu Yàlla nga, parce que ka ngay dem lan nga koy wax? Loo fay uti? Lan la lay defal? Koo fay yóbbu? Sa nawle ñu takk la andi la, ñu takk ko andi ko, munoo koo supporter, munoo koo muñ. Yaa xaytu mu laa ne ñaanal baat kon nga dem sa yoon. Soo demee ba xam ne yow mënatoo, sa xol mayeetu la, walla xam nga lu gën ci yow, nga préféré yow génn ci sëy boobu, dem wuti foo amee dal, moo gën dem safara. Parce que man dama naan góor jarul dem safara di. Góor goo xamante ne bi tey boo dee woon moom, bu soobee Yàlla bu la suulee ba ñëw, sa xarit yay ñëw ca dëj ba ma ngi cee xool ko war a tëdd ci sa kaw lal. Ah, mbokk bee de xanaa baax na ci pour mu wuutu diw. Kooku dafa la jaral, dafa war a jar dem safara? Jaru ko. Kon lu fi jar en tant que yow jigéenu jullit bi am ko, ñi comprendre wul sax, man waxuma leen ndax ñooñu ay jaahil lañ, xamuñu tus. Mais yow mi dem ba comprendre diine, bay jël kol di tegoo, xam àtte sharia yi, xam lépp, jug di wommatu ci lan? Ci bëgg-bëgg sa bopp dong dem ciy njabar. Da nga ci gis koo xamante ne bii takkul de, waaye la muy def ma ngi koy def ca la muy lekk, ma ngi koy defal jëkkëram ca la muy naan, ña ngi koy def ci seen xeetu kii yi am léegi, nu mu tuddati, seen astuce jonge yi am léegi. Barki de benn xale bu jigéen yónnee na ma ci message di ma laaj ne am na benn mbokk boo xamante ne bii da koy jaay saabu la boo xamante ne bii boo ko sangoo sa jëkkër daf lay topp comme ni xaj di toppee borom. Waa léegi saabu, saabu rek, yow góor nga topp ci jigéen, est-ce que loolu logique na? Nañ waxante dëgg. Est-ce que loolu simple na? En tant que sunnite, wallahi sama kàddu gi Yàlla na jot ci yow, Yàlla na nga ci jot. En tant que sunnite, hijab, nekk ci ay groupe WhatsApp, ngay wax ne yow li ngay jaay mi ngi am effet, parce que lan la? Parce que yaa ngi njabar di jaay nit ñi, def ko ci seen ay crayon pastel, ah, def ko ci ay rosa, def ko ci ay poudre, façon bu ne lañ koy def léegi di ko jaay nit ñi. Tey duñ xam ne lii ak njabar la, fa lañ lay nekk naan la lii moom dara nekku ci, dafa simple, ay plante rek la. Waa am ñax kese, am ñax rek nga sangoo ko, góor topp la ci. Ñax moom ban façon ñax la? Xanaa du gàncax gi nga xamante ne bii borom asamaan miy taw ci kaw kaani mu wex, taw ci kaw orange mu neex. Xanaa gàncax googu ndox moom wàccul ci kawam ba tax nga bëgg koo pare composé ko say njabar, togg ko mu nekk saabu, ku ko sangoo borom këram du am ci moom sago, nga taxaw di gëmloo nit ñi, ah man sunnit laa, du ma def yooyu, te fekk yaa ngi ci njabar. Ñi koy jënd tamit nooy bopp. Yow bu fekkee sëy bi dem nga ba fasal ma, bindal ma, xoojal ma, maasal ma rek moo ci des pour sa jëkkër nob la, wallahi ñàkk nga sëy ba. Wallahi lazim, sëy bi du loolu. Sëy bi dafa gën a piir loolu. Sëy bi dafa gën a piir loolu. Kon kujje gi ci suñu biir sëy yii, nañu xool ni ñu koy rafetalee en tant que ñun ay jullit, di jëflante njekk ci suñu biir. Nit ki mën nga koo fiire, mënta ñàkk, parce que da nga bëgg sa jëkkër moo tax nga koy fiire, moom tamit dafa bëgg jëkkëram moo tax mu koy fiire. Mais bu leen fàtte ne yéen ñaar dafa am lu leen lié, muy lan? Muy innamal muminuuna ixwa.
Yàlla nee na jullit ñi ay mbokk lañ, yamu ci mu ne fa aslihu bayna axawaykum, seen mbokk googu na ngeen ko rafetal. Kon rafetal yow sa mbokk jullit bi nga fekk si, wala moom mu fekk si la, rafetalal seen diggante yéen ñaar. Kenn ku nekk ci yéen ñaar nay jël njekk di def moroomam, idfa billati hiya ahsan. Kenn ku nekk ci yéen ñaar it nay wax mbaax ci moroomam. Kenn ku nekk ci yéen ñaar it bu ko daray àdduna jaral muy jóg di tibb tànk moroomam wala muy tibb tànk doomu jàmbur di ko yóbbu ci njabarkat. Ndax li tax saa boo ko defee gis ko, kamaatu diinu tudaan, ku nekk la nga leble ngay fayeeku. Bu la ko daray àdduna jaral. Kon ci biir suñu sëy yi tamit, ku jegi bu ñu xasee ba Yàlla nattu la nga am wujju, keneen ñëw na, yow fasal yéene rafetal jëmale ci loolu. Mais bu la ko sa papa digal wala sa yaay wala say famille, say rakk ak say mag ngemb la, nga ànd ak ñoom nag rungu rungu, sëriñoo sëriñ nag nga dem fa ne ko naam daraame. Soo demee boo toogee looy wax? Xam lu gën a doye di ci jigéen gu mat, gën a ñàkk fayda ci jigéen, gën a ñàkk classe, mooy sa jëkkër takk na ñaareel, amoo dara loo koy fajee, wala takk na ñetteel wala ñeenteel, yow sa xalaat yëpp mooy naa jóg ànd ak say sœur ngeen rungandoo nag, mel ne ku jëm làmb ja, kii gàddu biteel fee, kee gàddu fas fee, ngeen yangar yangar jëm. Boo demee ci sëriñ bi lan nga koy wax? Toog ci sëriñ naan ko sama jëkkër takk na ñaareel, fii laa jaar ak moom, la ngay dund ak moom ñaareel bu ci yoonam, fa ngeen jaar da koo fekkee, fekkeewu ko, yoonam nekku ci. Dafa war a ñëw, dañ ko war a takk, takk nañ ko, waaye léegi yow nga dem ci sëriñ toog, lan ngay réclamer ci sëriñ ba? En tout cas sëy bi na tas, wala bu tasutit ñoom ñaar bu ñu neexoo, nga gis ne sa jëkkër bu demee ci sa kër nawle, aha, taal ba tàkk, ñuy rayante, ngay déglu nag information, ñuy rayante di rayante ba ñaari fan yi jeex, nga ñëw, bu ñëwee sa kër nag yow mu nekk àjjana. Nga defe ne yow jeeg bu am classe nga, yaa gën a ñàkk classe ci jeeg ji, yaa gën a arrière ci jeeg ji, yaa gën a waye di. Jigéen bu am classe du wujjee sëriñ, jigéen bu am classe du téyee jëkkëram ay noob, jigéen bu am classe du téyee jëkkëram li nga xam ne moom mooy ay fas ak ay xaaw ak ay sunguf. Te tey lii nag dafa dugg ci suñu néegu sëy yi ba daanaka am yàq na ci lu baree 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 bari. Daf ci bokk ci loolu sëy bi ñu xam ne jaamu Yàlla la, ñu def ko ni nga xamante ne bi moom lañu ko borom bi subhaanahu wa taala sante. Yow ku góor ki, say àqu soxna bu ko ci mànkil ci dara, ci wàllu dundam, lekkam, naanam, koddaayam, bu feebaree nga faj ko, nekk ci wetam. Ndax li tax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, kenn ku nekk ci yéen kiiraay nga ci sa moroom, yiir ko, yërëm ko, jàppale ko, di ko épaulé saa su ne ci guddi ak bëccëg, ci suba ak ngoon, nekk ci ay suufam. Moom ku jigéen ki tamit mu xam ne yow sa lekk, sa naan, la ngay sol, fa ngay tëdd, sa dalluwaay, moom tamit àq boobu moom yow la ko Yàlla jox, jaarale ko ci moom, war la koo jox, neexaloo ko ci. Par force sa jëkkër yaa ko war a toggal mu lekk, sa jëkkër yaa ko war a préparer ndox mi sangoo, sa jëkkër yaa ko war a jàppale ci bu feebaree, sa jëkkër bu demee ba ñàkk yaa ko war a taxawu, su amee yaa ko war a sàmmal alalam. Ndax li tax yonent bi nee na kullukum raa'in wa kullu mas'ulun an raa'iyati, ku nekk sàmm nga te nga la doon sàmm dinañ la ko laaj. Moom Yàlla dina ko laaj li mu ko doon sàmmloo muy doomam ak ay soxnaam. Yow soxna si, Yàlla dina la laaj li mu la doon sàmmloo ci sa borom kër, alalam ak i mbokkam ak njabootam ak léppi borom kër gi. Yow tamit ëllëg yowmal qiyaama Yàlla dina la ko laaj. Kon bul ne lii su ma ko deful, bu deful lii du ma def lii, te lii ak xam la ba boo ko war a jox. Amoo droit sa jëkkër teg la loxo nga ne teggil, comme ni ko ñenn ñi defee. Sa jëkkër bu la tegee loxo nga ne ko teggil, parce que li tax am na loo soxla war koo jënd, mu ne la mënuma ko wala awma ko, nga daal di xëy nag guddi gi nga wàcc daal di geetaru tubayul ko ba wow, takk seenti tëdd. Malaaka yi fanaana laa rëbb bu bët set. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ni bépp jigéen boo xamante ne bii borom këram teg na ko loxo mu teggi ko ci lu dul benn illa, bu deewee safara la jëm, ci rëbbu malaaka yi lay fanaan. Léegi yow benn jaaro wala benn saak wala benn dàll, yow nga dem solo ci sa jëkkër kilot. Parce que li tax ndaw si tamit dafa dem ba xam yow góor gi ne yow tamit sa point faible foofu la. Moo tax à chaque fois tamit foofu dañuy moytu ñenn ci suñu mbokk yu góor yi ñu moytu seeni soxna di xam ne lii seen point faible la. Mais boo ko xamee nëbbu ko, parce que bu ko xamee dala ciy alak. Yàlla bu nekk benn jabar nag nga wayee di, bu fekkee ñaar laa ñett sax garaawul, waaye bu fekkee benn jabar nga am mu mel ne asu jaxate, Yàlla xam na ne su guddee xam ngeen nu muy def, day sol kilotam mu wow tëdd, Yow nga nekk fa di neewee ka rees, di neewee ka rees, moom mu tëdd fa mu tëdd, nga waye di. Fooy mujj naan ko waaw yow dangaa gaaw a mer, xaaral bu subaa, jël dépense bu jox ko, xëy dem lebi dépense, parce que xam na sa point faible foofu la nekk. Jigéen bu ko ci bawul, Yàlla xam ne ne sa safara moom assuré na. Nañu ragal Yàlla ci loolu. Loolu ak xam la, moo ko moom. Fekk amul illa bu tax nga war ko, dangaa gis say régal, dangaa am doom, dangaa feebar, dangaa lii, su boobaa loolu ngànt la. Mais benn ngànt nekk fi lu dul tabax si jot na wala korite gi ñëw na, war naa xotti ti si sàngam laa soxla, joxuma ko rek nga ne naa ko tubayu, defoo ko ko sa bopp nga koy def. Nañu ragal Yàlla. Te loolu tamit léegi axawaar yi tàbbisi nañ ci bu baax a baax. Ñu ragal ci Yàlla. Góor gi tamit na ragal Yàlla moom tamit ci soxnaam, ci ay àqam mu di ko ko jox, parce que àq yooyu yow soxna si demandé wu ko de, Yàlla moom moo ko jox par force. Te ku fi xañ àq sa moroom, Yàlla dina fukkati àq boobu jox ko ko. Ndax borom bi moom gis ngeen buy dóor day dal de. Kii ñun ñooy dóor muy moy, mais moom gis nga buy xàccee bay teg, wallaahi day dal. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci ay dumaam. Te doo am foo rawee. Sëy bi jaamu Yàlla la, buñ ko jàpp mu nekk loo xamante ne bii rek moom neex-neex bi la rek. Keroog naa ko benn mbokk dafa takk, dañ ko takk, alhamdulilah, yal na ko Yàlla may sëy bu dal, mu continuer woo ma Seyda moom fi mu toll nii moom maa ngi ci, ma ne ko yaa ngi ci lem gi, yàkkamti nga de, neel yaa ngi ci lem gi, fi mu toll nii moom yaa ngi ci lem gi, profitool ci lem gi nag. Lem gi moom boo ci nekkee lépp loo bëgg profitoo ko ci, waaye gis nga bu lem gi jeexee bu nga dugg ci kaani gi, ah kaani gi mu ñëw fa sës de. Waaw, amul sama su ma xamoon lii la ak déedéet. Lem gi tuuti la, gis nga rëdd sa biir loxo bi nii ci sëy bi, liñ la fiy toqal ci lem bi nii, loolooy lem gi. Boo maree maraat mu jeex. Mun a nekk un mois nag, bu diiree ba yàgg ba yàgg sax mun na dem at ci ñenn ñi. Am ñoo xamante ni moom benn weer lay doon wala 3 mois lem nga jeex, nga daal di nag dugg ji nag ci kaani sadaam gi. Waaw, nga commencé nag naan seeka xaw ma woon lii la, te foog loolu dafa bokk ci sëy bi. Xuloo tey, xeex, juboo, jàmmaarloo, parce que li tax, parce que suñu yonent mucc ci woon, ay saxaabaam mucc ci woon. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dafa joteeg Fatima, ñu jàppante jàppante bu metti. Ali daal di ju génn dem tëdd ca jàkka ja, ndeysaan ci suuf, yonent bi fekk fa, lan la ko wooyee Abu Turaab, daal di koy ree, daal di ko jugal yow pàppay suuf si. Daf ci bokk, defante boobu daf ci bokk. Fatima tamit bi mettee ci moom, liggéeyu kër gi tar ci moom, mu nekk fa di togg di yekk defari mburu, Xuseyn aw fee, Xasan aw fee, affaire yi tar ci moom, matt mi, fóot mi, mu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yii papa, fi ñu toll nii mënatuma, liggéey bi metti na, Ali nee naa ko na ma wutal, munta wut, kon jox ma ci jaam ñi ku ma jàppale. Sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen mbokk yi, ñii ñooy royuwaay yi. Xam nga tey ji bu fekkoon ñun kenn ci suñuy papa yi day jug naan ko yaboo ma, sa jëkkër moo ma yab. Déglu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkoon ñun ñii la suñu papa yi danaan ko yaboo ma, sa jëkkër moo ma yab, man mayu ma ko jaam, eh bien man mayu ma ko mbindaan, commencé di xoggaliku, wool ma sa jëkkër, commencé nag di bay bayal sama doom, wutal ko mbindaan, soo ko mënul nga delloo si ma sama doom. Te fekk amaana boo nee doom ji ne dellu si, te doom ji bëggut a dellu si ndax dafa nopp ba jëkkëram ba dof, nga daal di yàq diggante ñaa ñu bëggante. Fatima bi mu ñëwee ba jàmbat papaam loolu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko ne kaay ma jox la lu gën li nga xamante ne bi mooy li nga may laaj, mooy ay jaam. Te wallahi kenn ku nekk ci ñun boo liggéeyee ba liggéey bi tar rek def ko, da ngay gis ne mooy vitamine C wala CA 5000 bi gën ci coono ak metit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko saa boo liggéeyee ba pare, boo waree tëdd, defal subhanallah 33, walhamdulillah 33, wa laa ilaha illallah 33, wallahu akbar 34, sa coono yépp wàcc. Gis ngeen, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam këram lii moo taxoon mu neex. Fatima daal di jël la ko pàppaam jox mu doy ko radiyallahu anha wa ardaaha, daal dem jëfe ji loolu, nekk ci jàmmam. Te lii munta ñàkk ci kër yi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotee naa ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay Aïcha. Aboubacar ñëw toog di saafara seen diggante. Fatima ne ko, yaa Aïcha ne ko radiyallahu anha waxda, na nga wax lii dëgg de. Ñun ñeme nañ ko wax suñuy jëkkër ñun. Yaa Aïcha ne ko na nga wax lii dëgg de. Yonent bi ne ko incha allah lii dëgg rek laay wax. Bu doon ñun la, balaa sa baay di wax ak mbéj ma ba muy ñëw moo lay gàttandu. Far balaa ñuy pare àndaat nañ bay togg ba Aboubacar ne ko léegi kaay leen boole ma ci seen juboo gi boobu. Gis nga, te lii yëpp dafa doon am ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ñun nee nañ moom mooy suñu royuwaay, te ñun mënuñoo accepter suñuy góor, mënuñoo accepter ñun li ñuy def ci suñuy caprice ak suñuy bêtise. Jigéen bu la fi gën a màggat moo la ëpp ay caprice. Caprice dafa bokk ci jikkoy jigéen. Yaa may dégg? Suñuy góor mënuñu comprendre loolu, mënuñu koo muñal. Ñun góor ñu tamit, ñun jigéen ñi tamit mënuñoo muñ suñuy doye di boroom kër ak suñuy li nga xamante ne moom mooy seen ay faiblesse yi nga xam ne dafa nekk ci ñoom. Ñun tamit mënuñu ko accepter. Parce que li tax ñee xooluñu yonent bi na mu daan dundee, ñu roy ca loola. Tey problème bu la gaaree nga ne xaaral naa delluwaat ci yonent bi. Tey problème bi moom bi mu ko gaaree ak ay soxnaam nan la defoon? Pourtant loolu nga war a def yow góor. Bu ko defee yonent bi wan la yoon nga delsi jëfe loolu. Bu fekkee yow jigéen la, nga ne problème bi bi mu gaaree yaa Aysa wala suñu yaay Safiya ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan la defoon, nga daal di dem xool loolu, mu daal di lay jox yoon, nga daal di ñëw jëfe loolu. Te gis nga bu ñu ko defee rek jàmm am. Mais ñun duñ ko def. Ñun dañ fay nekk di jokkal maajoor jokkar leen mu wex xat, kër gi tàng jëpp, aha, ba sëy ba doxe fa sax lépp tàbbi géej daal di tas tasar. Te fekk lu ñàkk fayda ci la sëy bi di tas. Waaw, man gis naa sëy bu tas ci xale baa ngi jooy, nga bàyyi ko fa dem di taal gaz ba. Nee naa la bul taali gaz ba, bàyyi fi xale bi di jooy, may naa la baat. Wallahi lazim. Kaay jël doom ji mi ngi jooy, maa ngi ñëw damay taal sama gaz, damay teg, bu ko taal, tegal li, ñëwal jël xale ba balaa mbisim la ci, may naa la sa baat. Ba fii may wax ak yow, sëy boobu noonu la tase. Lan moo ko indi? En tant que ay sunnit, mooy wàcc suñu yoon. Li may wax nag, bu leen defe ne dama cee mucc de, maa yées ñëpp. Man Fatima Lo mi maa dàq defante ñëpp. Balaa ngeen naan Seyda nangam, parce que ay nit lañ, duñ ay malaaka, duñ ay walliyu, duñ ay jinne, ay nit lañ, am xol. Yaram yi li ci nekk mooy yàpp ak deret ay ak ndox moo ko composé. Dañuy am bànneex di am naqar, mais lépp lu mënti am nañ ko delloo ci li nga xamante ne moom mooy njàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ko defee mucc ci. Kon suñu sëy yi dafa war a nekk loo xamante ne mënul ñàkk problème, mais na neex léeg-léeg, bu dee benn weer sax na neex boobu. Beneen bi, yow jigéen ji nga xamante ne tamit yaa ngi sëy ci kër gi, sëy si ci kër gi, léegi lan moo tax yow sa ceetu nga bëgg koo tënk ci diggante bi ngañ la takkee, nga nekk xale bu jigéen jànku, lune de miel bi, sëy bi moom ci 6 mois la yem, un an, boo xasee ba am doom pare nga. Xam nga dem maa ngi estati benn naar boo xamante ne bii ku maîtriser jigéen ñi la. Nee na bu ñu nekkee ci suñu aruus yi, suñu nekkee seet, nee na néeg yi lii lay mel, uud yi day tege fii, baxuur bi tege nii, parfum yi, néeg bi dara boolal tey bu subaa nga changé rideau yi, orné, defar. Mu ne lii mooy seet gi. Mu ne bu doom ji juddoo, mu ne xoolal meew baa ngi tege nii, xalib bi mi ngi tege, xoolal mouchoir mi ngi tege, zeyt mi ngi tege, xulba bi mi ngi tege. Mu ne xoolal lii, nee na loolu mooy 6 mois yi de bi nga wala at bi nga amee doom. Mu ne waaye gis ngeen bu sëy bi demee ba am 2 ans, bi mu wanee néeg bi damaa tiit, ma ne ko déet, lii moom xanaa ñun ñemewuñ ko laa foog egg nañ foofu. Néeg bi désordonné ba foo tourné gis dara muy tege. Mu ne buñ tolloo nag ci 2 ans yi moom ñun buy la ñuy mayee. Ma ne ko kon ñun bon nañ nag. Mais léegi lan moo tax loolu da am? Parce que loolu dafa am ci jigéen ñi, am na ci xale yu jigéen yoo xam ne Yàlla xam na ne boo leen fekkee seenu ceetu ak seen cekkir cekkir, ay waay, ay bu ñu amee doom seen jëkkër waaye dina salte nañ, xaye dinañu, xale yu jigéen yi tayyeel nañu, doo bale, doo fóot, doo toppale, dajalay bagaas, dajalay ndab, salle de bain bi oos, satala oos, sijaada oos. Ndax lan? Yow sa cet gi yépp mooy ceetu ga, parce que dara topp la. Moo tax boo gisee xale bu jigéen bu amagul doom nga naan diw ni mu setee, teel nga koo tagg ci cet de. Cet kenn mënu koo xam ci jigéen bu amul doom. Dangay bàyyi ba mu am doom, am benn wala mu yor ñaar wala muy yor ñett.
Nga dugg ci néegam boobu na nga xool kii ku set la wala ku setul la. Parce que xale yi jigéen ñi tey ñu bari tayyel sonal na leen a sonal a sonal ba ak seen téléphone yu bon yii mën nañoo xëy suba ba jant so moom di topp kaay yi. Topp kaay yi mi ngi tas sëy de. Topp kaay yi ci TikTok, topp kaay yi ci statut yi, topp kaay yi ci Instagram bi. Yow benn kaa du la romb, dala du la raw, te nga bëgg a nekk ci biir néegu sëy bi. Sa jëkkër bu ñëwee doo ko tal ak kaa, taloo bale, taloo lal, taloo cuuraay. Salle de bain ba sa jëkkër di sangoo gëj nga ko raxas min zaman, yàgg na, bale gëj na faa jaar, du omo du eau de javel. Waaw, boo ñëwee moom jëlal ndox rek xëpp ca, yàkkamti nga te téléphone ne tong message ba nga daw xool message bi moom ci lu muy dox. Taloo dara, digg TikTok, sinap, photo wàccee. Boo waree dem xew nag, sañsee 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 sañse ba mel ne nag moom macha allah, daal di commencé sa sañse bi yëpp lan la. Fexeel nag sañse bi moom li nga sol kaw ba suuf nga daal di koy dugal ci TikTok bi, sinap, estati ko. Yow diw, gis nga tey ni ma fi ma fël, nga ne ko fi nga fël de nooy na, gëj naa nooy. Fi nga fël tey de nii laa def xew ma tey moom maa koy wàccee ba zéro. Léegi yow ba ngay jug di dem ca xew ma, sa boroom kër la mu war a lekk ak néeg ba mu war a tëdd ak ñam ba mu lekkoon démb ak lépp yaa ngi ko fa ne teg, tëj ko fa mu xasoo xun nga dem sa yoon. Sañse ba mel ne panaal. Ndax lan? Taluñu dara lu dul sañse. Ñun ñu ngi ci diggante saak, dàll, kol, téléphone, sinap, TikTok, estati, ba taluñu def dara ci suñu néegu sëy yi. Taluñu dara, surtout xale jigéen ñi taluñu dara ci seen sëy yi. Te sëy googu ngay sëy, cet gi daf ci bokk. Jigéen tey armam bu gën ci arme bi nga xamante ne mooy arme ci biir néegu sëyam mooy set. La amal sax basang di ci tëdd, mais basang boobu boo xëyee fëgg ko sax, bale fa nga ko laloon, boyal, taal sa benn doomu gowe, mbuusu gowe 100 francs nga taal, dàq sa xetu néeg, organiser wu, bale, ranger bagage yi, lu nekk fa mu war a tege mu tege fa, lu nekk fa mu war a tege mu tege fa. Waaye néeg boo xamante ne bii boo joxee sa jëkkër sijaada muy jullee, sijaada gi moom ba ngay sëy suñu yabee la ko, duggul ndox, duggul ndox, duggul ndox, sa jëkkër noonu la cay jullee ba bu ca sëggee, bu fekkee dafa am sinusite mu yëngu, bu sojee tisli yaa koy rey ca sijaada ja. Satala ba ñuy jàppee, boo xoolee satala bi la fa nekk moom ci tilim suur na ginaar. Ah, potu sangukaay ba sa jëkkër di sangoo, pot bi boo ko fekkee mu tege sañoo koo laal, ndax danga naan pot bi est-ce que pot bu baax la wala pot bu bon. Siwo ba ñuy menacé moom ngay sangoo. Man mënuma comprendre siwo menaceukaay pare nga duyaat ci ndoxum sangu jox góor, jox nit mu sangoo. Siwo menace pour menace la, siwo sangu pour sangu la. Ñaar yépp dafa war a set, ñaar yépp dafa war a set wecc. Pot bi nit ki di sangoo it dafa war a set wecc. Sa jëkkër duus bi muy dugg di sangu, yow jigéen ji danga koo war a bomb ba mu set wecc. Jëndal sa 5 dërëm eau de javel grain, def ko ci biteelu ndox, xëpp sa omo, bombal ba mu set sa jëkkër, ngir bu duggee mu mën a am temps wu gis lu set pour bomb. Mais am na duus yoo xamante ne bi moom boo fa duggee da ngay jël ndox ma rek sotti koo daw génn, ndax dangay bañ micro yi nekk ca duus ba yow duggaat la. Te lan moo koy indi? Mooy sàggante jigéen ak salte. Sa njegenaay bi sa borom kër gi di tëdd wala yow bi ngay tëdd, mais nay set. Mais lan mooy duma fóot njegenaay? Njegenaay kenn du ko fóot, mooy waxi lan? Wala mbubb bi ci kaw ngay dindi fóot ko, éponge bi sa bopp bi di tege, éponge boobu dafay naan ñaq, danga ko war a jël xooj ko, fóot ko ba mu set. Boo demee ba war a sele ni, jëlal sa ambientador bii nga def ko ci ndox, xoojee ko say njegenaay weer, xet googu wawaale ci mu des ci sa jëkkër bu tëddee xet gu neex di bàyyi ko ci njegenaay di jëm ci moom. Sa matelas bi ngay tëdd, wutal say parfum di ko ci pompe. Matelas dafay téye ñaq ngir xet googu it mën a neex ci moom. Dara bi ngay tëdd, boo ci tëddee 2 fan, lallil doy na sëkk, fóot, génnee beneen lal, defar ba mu baax. Lii dafa bokk ci sëy bi muy cet. Sa jëkkër bu mënee wàccee war a tëdd, moom fa muy tëdd boobu mu mën faa am dallu, muy fi muy tëdd mu set, mën a am xet gu neex, mën a nooy ci néegam xet gu neex. Muy am na cuuraay yoo xamante ne bi dafay dàq xetu néeg, nga di ko taal muy dàq sa xetu néeg. Wut sa cuuraay yoo xamante ne bi boo ko taalee mu des ci sa néeg, mais bàyyi sab néeg mu mel ne néegu célibataire boo xamante ne bi dafa sàggan. Célibataire yi sax sàggatuñu léegi, dañuy defar.
Néeg boo xamante ne boo fu duggee nga ne néeg bi est-ce que jigéen moo fi yewwoo? Néeg boo xamante ne bii tey boo jëlee njëgënaay teg sa bopp nga daal di koy camoufler waal, daal ne ko maa ngi jéggul, wala boo duggee ca douche ba daal ne ko kii naa, parce que li tax sées ba ma nga oosa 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 oos ba maaraka day taali, salte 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 ba maaraka day taali ci jigéen. Doo bomb, doo fomp, doo raxas. Boo joxee ci nit potu ndaa naanukaay nga gis rabooru pot bi tilim ja cay nekk, te nga yor mbomb, amoo mbomb doomu taal moom xam naa kenn jaayu ko, wala suuf, suuf Yàlla si moom kenn jaayu ko. Xanaa boo jëlee suuf def ci ndox sax mën nga xaa bombee pot ba mu set nga mën ko, waaye nga jox nit ndox ci kaas mu ne nii xetu sëcc, xetu sëcc di jóge ci kaas bi jëm ci moom. Dañ ko war a moytu ci suñuy sëy. Léegi nag jëkkër jooju di dund ci yow ci xeetu salte googu, gis nga bis bu gisee xale bu jigéen boo xamante ne bi daa pop set organisé wu, saa bu ayee ci yow Yàlla xam ne sa ñaari fan day ñaan na gaaw pour mu gaaw génn. Bu demee nag fee nga xamante ne bii moom lépp a set, fa lay toog di balaxal mbàddaawam, nga naan dafa jeng, moom da nii, moom da naa jengul, yow yaa waye di yaa wàcc sa yoon. Moo tax set gi dafa bokk ci sëy bi. Xale jigéen ñi nag commencement bi moom ah yii laay laa booy wujjeeg ñoom sax te ragal nag commencement, waaye may leen tuuti. Boo leen mayee ba nga def fa la nga fa def, Yàlla xam ne seen jëkkër da leen di bawaat ne dellusiwaat ci yow. Parce que li tax dañaa tayal tayal goo xamante ne bii maanaka day taali. Surtout ñi nga xamante ne bi sama mbokk yi nga xamante ne bi dañuy sol jilbaab, yaa ngi nàmpal, yaa ngi sol jilbaab, mais newuñu la jilbaab bi na sëcc tamit, na tilim. Meew mi sa doom nàmpee jilbaab di nga ci gis tase mbokk ndeysaan, lii yépp meew lay doon. Doo comprendre lu xew, lan mooy problème bi ah, wala jilbaab bi tilima tilima tilim, fu nekk mu def fa ay rogalaat. Mais diina islam diina ju set la, da nga war a set. Jilbaab bi dee ko fóot. Islam mayu ñuy parfum wu di génn, mais parfum bi gën ci nit ki mooy ndox. Del sangu suba di sangu ngoon, del sangu suba di sangu ngoon, pare del jël par kii poudre bébé yi di ko def sa yii, say partie intime, xeeñ en même temps dootu ñaq. Beneen ba say jilbaab boo génnee ñëw nay simmi ba mu set nga weer ca naaj ba mu fendi, wala soo munta weer ci naaj nga xooj ci ndox kese, tilimul nga xooj ci ndox ba xetu ñaq bi wàcc nga weer. Mais simmi nëpp, simmi nëpp, simmi nëpp, marque day taal yi tamit. Am na yoo xamante ne bi bokkul ci sëy. Jigéen buy sëy dafa war a am comportement boo xamante ne bii day tax jëkkëram di ko bëgg a jege, muy saa boo dendeeg sa jëkkër am xet yuy neex yu war di jóge ci yow, di dégager wu ci yow di jëm ci moom, surtout say partie intime. Noonu nga war a toppatoo sa jëkkër, surtout moom tamit ci ay partie intime am. Waaye dul ne na ko defaral boppam, déedéet. Góor gi daf la indi pour nga mottali ko, moom it mu mottali la. Ay partie intime am, yow jabar, yow yaa ko war a toppatoo. Yow yaay gis sa borom kër ay partie intime am am na karaw nga dindil ko ko ba mu set. Yaa may dégg, di ko defaral yaramam, li muy sol, waaw daf ci bokk, loolu daf ci bokk. Imposer ko ko, parce que gis nga boo ko deful, bu subaa keneen defal ko ko, bu subaa keneen defal ko ko, daf ci bokk. Parce que moom am na yoo xam ne amaana sax du ci bàyyi xel, moom ku góor gi du ko tal sax, xelam du ci jot. Mais yow yaay toppatoo nit ki ba nga gis ne fii de lii war na fee jug, mu jóge fi, waaw nga dindi ko fa ba mu set, di ko xool, di jënd ay parfum di jox sa borom kër, buy génn mu mën a am yu mu laal ci yaramam, defar ay soccu tegal ko ay bëñam mu mën koy socc muy set. Boo sentiree dara lu bokkul ci moom nga ne ko lii bokk ci, defal lii, defal lii, organiser sa jëkkër ba mu nekk góor gu set moom tamit, nga bañ ko bàyyi mu nekk bu mañ a nekk góor goo xamante ne bi ndeysaan, xam ngeen góor ñi dañuy tëñax tëñaxi, ñoom seen yoon ci dara, xamuñu dàll bu ñu war a sol, xamuñu yére bu ñu war a sol, ñoom xamuñu dara. Loolu tamit yow ku jigéen ki, yow yaay organiser sa borom kër ci loola, mu nekk ca loola. Beneen bi ñu jiital chaque jour ci sëy yi yiñ ciy def yiw lañ ciy amee, luñ ci am bàkkaar. Li ngay jonge ci sa jëkkër, ya nga koy defal, ya nga koy mbakkar feggul ca suuf, yooyu yëpp tuyaaba la, yooyu yëpp ay yiw la.
La ngay bëree moom, la ngay kaf ak moom. Ah, waaye dem ba nekk comme ñun suñu genre gi léegi de, maa ngi sama 40 ans daal di beese say baraa. Lu ñëw nga ne Faatu, jugal may sa papa. Faatu, rootal sa papa ndox bu mu sangoo. Waaw, da ngay jàngal sa doom? Déedéet. Doom ji yow li nga koy jàngal ci sëy bi mooy yow yaay def moom muy xool. Sa borom kër wàcc na, yow yaay jugal root, sa doom toog xool. Bu bëggee ju nga ne ko tegal, xaaral sa wàll mu ñëw. Mais papa ji wàcc, yow new ma ne woon nga jug may sa papa ndox. Papa moom wàcc na depuis ca 17 heures, toog ba 6 heures sanguwut. Xale bi moom sëgg ci portable am rek, parce que yow yaa war a am sa jotu jëkkër. Mais déedéet, am naa doom bu mag de, surtout ñun sénégalais yi, ñun koo ci wax mu ne la yii, man yenn yi nag rus naa ko, man mii sama doom yee sama waxambaane yi nga waa sa doom yi sa waxambaane yi, te sa jëkkër bu jógee dem takk ku ko koy defal, nga ne moom de def maa jëndee xale bu ndaw, te defaloo ko dara, defaloo ko dara. Sa doom mooy may ndox, tàngal añ ba mu tàngal ko ba mu xëm, séparé woo lujum yi ak ceeb bi, lépp nga jalal ko ko ci benn bool. Papa ñëw nga ne ko tàngalal sa papa añ, mu tàngal ko ba mu xam, ñëw ne ko dencal papaam, du ndox, du napp, du torson, du dara bu mu ko tegal. Moom doom la rek, mu ñëw ne ko teg. Papa moom ndeysaan day war na di wonaasu rek muy metti te muñ, daal di jël boppam nag organiser ko, dem inscrit ci école muñ, jël ay comprimé muñam teg, te xam ne par force dina ko def, ndax li tax yaay ji moo retraité ci sëy bi te heure am jotut. Ana jigéen fu muy amee 40 ans retraité ci sëy, 60 ans, 80 ans sax bu retraité ci sëy? Foofu la ñu naar yi rawee, wallahi foofu la ñu naar. Tey jii kenn ci ñun rek boo demoon Saudiya ba gis maire yi ni ñuy nekkee ak seen borom kër yi, dangay xeeb suñu maire yi fii de. Ñooñu sëyantuwuñ, dañuy sëy de. Tey dañuy yor seeni goro ak seeni sët ci biir kër yi, mais lekk yi seen jëkkër yi di lekk, ñoom ñoo koy toggal seen bopp. Ndox bi seen jëkkër di naan, kenn du ko ko may, ñoom ñooy dem indi ko may ko ba pare nag toog ci wetam di waxtaan ak moom. Su waree dem nga jël saagam jox ko, jël ay bagaasam jox ko. Bu dee ñun nag fañ toog la ñuy toog, daan na doom ji moom mooy gérer lépp. Da nga ciy gis koo xamante, da nga ciy gis xale yu réew yi léegi naa la mën nga xam ne sama yaay léegi sëyam bi maa koy sëy. Ah waa, yaa koy sëy. Xale yu réew yi léegi dañ koy wax, da nga tiital sa xale mu ne la moo ma ne sama yaay sëyam bi léegi maa koy sëy, lépp maa koy def, maay may sam papa ndoxu naan, maay may sam papa ndoxu sangu, sam papa buy génn maa koy génneel yére, maay génneel sam papa daal. Yaay moom fa mu toog fa la toog ci groupe bi mairie WhatsApp am di ajaa diw ak ajaratu diw, moom yoonam newul ci dara, yoonam nekkul ci dara. Kon loolu ñun jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel, du yoon. Sëy kenn du ci retraité. Man boog man gëwuma loolu, gëwuma ne damaa am ay doom yu mag, am naa ay doom yu góor yu mag, sama jëkkër bu toogee nii damaa war a dem toogee soow, ma dem toog penku ngir ne lu sa yow damaa sëy ba nga judd, li may séq ak sa baay damay séq ak moom, sa yoon newu ci. Man loolu laa gëm, muy baay bu toogee ñëwul uufu ci kawam, lu ci yoonu doom di ba ñuy uufante, yow judduwoo, nga juddu fekk ñun ñaar ñuy uufante, ah, di tegantey bopp, di waxtaan, lu ci sa yoon? Ba nga toog yow en tant que jigéen, sa jëkkër di soxla loolu nga xañ ko ko ndax say doom. Sa doom bu jigéen nga war a xool ni ngay toppatooyee papaam ci ni ñuy yoree góor, di ko ko jàngal, di jëf muy xool, ngir bis bu demee mu mën a gérer këram, gérer boroom këram. Defoo ko, nga jël lépp jébbal ko ko moom, yow daal di dem toog nag organiser wu ci école retraite bee, inscrire fa sa bopp, noppal sa bopp, bàyyi doom ji muy sëy. Léegi nag nga gis doom jooju bis bu sëyi jee, yow yaay nag nga toog, ay sama doom ji jooy naa ko de, jooy nga ko kay, parce que comme que li nga waroon def yëpp moo ko doon def, ba jëkkër ñëw ne moom dem na bala fa lan ko jàngaloon mokk na de, moom day dem gérer ji def ko feneen. Yow yaay nag Yàlla boo am benn doom bu jigéen ba mel na man, benn doom bu jigéen doo nga am ci sa àdduna, nga toog mu sëy nag nga waye di awaa, nga toog nga ci dégg mère bi naan cey sama doom jooy naa ko de, ay bu fi nekkoon fan yi li may daj, maay togg de, maay joxe ndox, maay waaw kay. Dafay baax sax nag ci yow, parce que dadul woon yoon. Kon sëy yi buñ ko jébbal suñuy doom, Ne màgg nañ, wala rek sama doom ji léegi mag la, sama jëkkër ji bu ñëwee sëy bi moom na yem ca néeg ba rek. Nga gis ni ñenn ci ñun nga xamante ne bi dañuy dem ca marché bee jënd fa seeni nàll yu baree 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 bari, fas ko yéenee may di may waaji rek, ay nàll rek lañ koy may. Moom yi xeetu baax baax yi xew ci jamono ji moom xañ nañ ko, ndax lan? Doom yi mag. Ah, doom yi mag de erreur la tamit. Yow am nga doom bu mag ba doo solal sa jëkkër nuisette, sa robe yu baax yi, fant yi doo ko solal, ndax ne dangaa am doom bu góor bu mag wala doom bu jigéen bu mag, fu mu tegee? Mais néeg bi doom ji nekku ci, defarul ba rafet, sañseel, laalal sa tuuti crayon booy tëdd, lalal sa dara, macha Allah, parfum ba mu xeeñ, sangu ba set, toppatoo lépp, macha Allah, nga nekk ak sa borom kër, ràcc ak moom, lu ci yoon doom. Léegi nag ñun di léegi daal doom yi lañ def arme ci sëy yi. Loo war a def nga ne man mii léegi da mag laa, ma ne samay naale rek laay maye. Mooy yéen ay man ñun de léegi ay mag lañ. Ah waaw, nekkal mag saa, waaye bés bu gisee xale bu ko may benn deux nuits bu toog nga daal di waye di nag toog naan léegi de xale bi la. Benn mère mus na maa woon ndeysaan jooy, mu ne ko yaay diw looy jooy? Mu ne sa papa de dem na takk xale bu ndaw. Ma ne ko waa wallahi azim ndeysaan, xam naa su ma déggee dina Fatima man lay waxal, maa ngi jéggalu, mais mënut a ñàkk. Ma ne ko waa léegi loolu ban problème la ci am? Mu ne ah dama xam ne kat sama doom yaay ni takk nañ jabar, ah te moom ni ko Yàlla bindee ndeysaan boo ko gisee defe na suñu moroom la. Ma ne ko mais yow santal Yàlla, yow am nga sens, yow Yàlla ni mu la bindee tey ku mënti ñëw da ngay ànd ak moom. Paa bi bàyyi ko rek mu kii, yow bul découragé de, defal ca defal la nga daan def rek. Nga yaakaar ne man su ma defetee dina am FM. Gis nga moom teel naa daal di bàyyeeku parce que li tax jëkkëram takk na xale. Mais lan mooy problème bi? Yow koy defal li ngay def rek. Xale yi moom mag ñee leen dàq sëy 100 000 yoon. Daf ci am mag ñu gëmul seen bopp, mais mag ñee leen dàq sëy 100 000 yoon, duñ seen moroom. Ñoo leen gën a xam ne ñuy toppatoowee góor 100 000 yoon. Xale yi dara lañ xamul, ñoom seen lépp TikTok la. Balaa maa dee nag li série théâtrale yi am nga xamante ne bii tey ku ci war a am jëkkër dem nga xool benn série nga inscrit fa nag sa bopp, toog di xaar kooku nan lay nekkee jëkkëram, nan lay dundee ak moom. Ñooñu li ñuy joué dunduñu ko de, ñooñu bii la ñuy wër, dunduñu ci dara, gëmuñu ko sax. Soo bëggee xool ni ngay téyee sa jëkkër, dellu ci yaa Aïcha mu jàngal la ko, wala Umu Salama, wala Safiya, wala Xafsa. Ñooñu ñoo lay jàngal ni ngay téyee borom kër, mais du seen série yu bon yi nga xamante ne bii. Cheikh Ibrahim, dégg naa looloo tax ñu dagg sama WhatsApp ci sama waxtaan bi ma defoon ci série yi, ñu daal di ciy coupé sama WhatsApp boo xam ne tamit depuis 8 ans maa ngi yor WhatsApp boobu, ñu dagg ko. Man foofu laay tëjee. Lu ci jub, lu ci rafet, ngeen xamante ne bii ci Yàlla la. Lu ci dëng nag ngeen xam ne man mi maa matul, te heure biñ ma ko jox, ki ma ko jox daf maa yab, ndax daa toog ba ñu suba la mu jox ma seen thème bi, préparé wu ma ci dara. Kon maa ngi jéggalu borom bi bu baax a baax a baax, di leen jéggalu ci dëng-dëng yi ci am, di wax du boroom xam-xam, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñu may ñu yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jotaay bi war a nekk jotaay bu ñeen bu buy neen. Aqulu ma tasma'un. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.